Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Urgence absolue pour les pays africains. C'est aussi une urgence pour nous d'accéder. Je souhaite qu'on accompagne ce processus.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek appel bi nga xamante ne rek Macky Sall daal dina koy def nag ngir am ay saafara ba Afrique mën a jëm ca kanam. Mu nekk appel boo xamante ne rek da cee woote nag ngir solution daal di am ñeel nag li nga xamante ne rek ñu amaat Afrique bu yees. Ci intervention boo xamante ne rek doon na ko amal, moom Macky Sall daal dinay àddu rek wax ci lu ñeel wàññi 800 millions d'euros yi nga xamante ne rek dañ ko doon joxe ndimbalu public jëmale ko rek ci développement. Niki 5 jàpp 7 juillet foofa ca diwaan bu France, jot na dalal nag ci 24e édition des Rencontres d'Aix-en-Provence, benn rendez-vous boo xamante ne rek rendez-vous bu am niveau la. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nemmeeku nañ ci teewaayu ancien président bu Sénégal ba woon di Macky Sall. Ci ab interview boo xamante ne rek amul xàjji ak seen nag ci sunu natangoy La Tribune, kii di Macky Sall nag jamono ji moom moo nekk envoyé spécial bu Pacte Paris pour le peuple de la planète, mu nekk 4P. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax xalaatam rek ci lu ñeel développement ci réewu Afrique yi, waaye nag daal dinay insister rek ci njëriñ bi nga xamante ne rek partenariat yi daal dinañu koy am ci wàllum koom-koom ak réforme bi nga xamante ne rek am nañ ko ci wàllum koppar, moo xam nag muy national ak international. Ci ab intervention nag, kii di Macky Sall daal dinay àddu rek wax ci wàññi 800 millions d'euros yi nga xamante ne rek doon nañ ko dimbalee public développement, ñu dippee ko APD bu France. Ginnaaw bu mu annoncé rek ne printemps bee ñu génn, daal dinay xam ne nag ñàkk efficace bi nga xamante ne rek boobulee approche, maanaam daal boobulee ndimbal ñu faral di baaxoo rek ngir Afrique jëm ca kanam nag, gis na ne rek boobulee mbir nag taxu ko rek jaar yoon, ndax gis na ne ndimbal yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon jagleel nag lii di réewu Afrique yi amul benn résultat boo xamante ne rek daal dina koy joxe, amul benn tontu boo xamante ne rek jamono ji nag africain yi daal dinañ ko ci gis, luy wane ne nag yokkute daal dinay am ci mbir mu nu mel. Ne nag tey jii dañuy wax lii di partenariat, fexe rek jot ci marché yi ak ci li nga xamante rek moom mooy capitaux yi ci ay conditions yoo xamante ne rek jàppalante lay doon, di kaddu kii di Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci ancien président bu Sénégal ba woon nag, la mu dal di xam ne rek ne na mbir mu nu mel, bu ñu yombalee marché bi, dinañ may Afrique ci jëmmi boppam rek mu daal di am accès nag ci marché yi, ci koppar international yi. Waaye mbir mu nu mel nag, bu boobaa nag dañu bàyyi rek di pénaliser nag nañ koy jotee ak risques yi nga xamante ne rek ñu ngi ko cay def ngir exagérer ci mbir mu nu mel nag. Bu ko defee rek ne leen daal dinañ am daal lii di taux positivité boo xamante ne rek réewu Afrique yëpp dinañ ci gis seen bopp, rawatina réew yi nga xamante ne rek ñu ngi nekk en voie de développement. Ci mbir mu nu mel nag, ne na daal ma ngay sàkku rek ñu daal di yombalal nag marché yi, bu ko defee rek ñu mën a am condition yoo xamante ne rek yu ñog la, naam sax du nekk condition yoo xamante ne sax dafay daal di indi jafe-jafe ci système bi, waaye nag ci nañ koy jotee, bu ñu moytulee dafay am ay risque. Ci mbir mu nu mel nag, ne na naam li nga xamante ne rek moom mooy ressource naturelle yi bëri na lool ci continent bi, waaye nag naka la ñuy def ba exploiter ko ak naka la ñuy def rek ba am ci accès nag, loolu moo nekk problème bi. Te mbir mu nu mel nag, bu jeexee rek lii di développement ak koom-koom dinañu ko am ci réewu Afrique yëpp. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen.